Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk jullit yu tedd yu sell yi, gannaaw ba nu sante Yàlla subhaanahu wa taala, ñu ngi julli ci seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak i saxaabaam, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Fa tabaarakallaahu, mu mel ne rekk ñëwati nañu ni ñu ko baaxoo di defee saa su nekk rekk. Nee naa leen ñun duñu dañ mukk ci di leen indil ay njariñ ak i tawféex yoo xam ne képp ku ko def te sellal ko, insha allahu taala, Yàlla subhanahu wa taala moom mi nga xam ne mooy dimbale ab jaamam mën na laa dimbale. Waaye bala ñu cee ñëw rek, dañu leen di ñaan li ñu leen baaxoo di ñaan, te mooy képp koo xam ne rek yaa ngi dégg sunu kàddu, moo xam góor nga nag, moo xam jigéen nga, moo xam mag nga, moo xam ndaw nga, ak foo mën a nekk ci àdduna, ñu ngi lay ñaan ngir jëmmi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nga def ñetti peru salaatul fatiha wala ñetti per ci salaatu alal nabi boo man, nga joxal ñu ko yonent bu tedd bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, muy àddiyaam. Boo noppi it, ñi ngi leen di ñaan ngir barkeelu jëmm ju tedd jooju, ngeen di abonné rek nag ngir mën di jot yeneen tawféex yi nga xam ne daañu leen ko indil. Loolu képp ku ko def rek, ñu ngi ñaan ci barke leer ga nekk ci jëmm ju tedd jooju di jëmmi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi ñaan ci barke barkeel ga ko Yàlla subhaanahu wa taala barkeel. Ñu ngi ñaan ci barke tànn ga ko sunu borom tànn. Képp ku ko defee ni ñu ko waxee rek, Yàlla na sa aajo faju. Te it ñu ngi ñaan képp ko abonné rek, Yàlla na Yàlla rusee la Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, tey secret bi ñuy ñëw mooy luy dindi cat. Lépp loo xamante ni bii cat waral na ko ci doomu aadama rek, boo defee sa recette bii ñuy bëgg a joxe, incha allah Yàlla subhaanahu wa taala moom mi nga xam ne mooy teggi bépp jàngoro dina la teggil jàngoroy cat. Ndax mbokk yi, cat dafa nekk loo xam ne lu yéeme yéeme la te doy waar, ndax dina la indil ay coono, ay coono dina la ko indil, maanaam sonn gu chronique ci sa yaram, ngay tayel rek, di am ay feebar yoo xam ne doo xam lan moo ko waral, lan moo waral ngay feebar feebar yu bari yii nii rek, lan moo tax nga ñàkk sens. Waaw, day tax sax nga ñàkk sens moom cat. Da ngay gis ku maîtriser li muy def lool, waaye dem defi concours wala examen, maîtriser li muy def lool, waaye bu mbir yi génne rek dafay gis ni Jàllul, dara doxul. Daf lay yóbbu sax ba ngay perte ay perte yu doy waar. Loo am rek ñàkk ko, loo am rek ñàkk ko, loo yor rek mu sànku. Ndax ki yore marchandise am di jaay, yor lu baax di ko jaayee njëggu xéwale, waaye mu yor bagage yi ba bagage yi di yàqu ci loxoom, kooku war naa xam ne am na lu ko topp. Ki nga xam ni it ndeysaan heure bu nekk rek mu ngi fudd rek, bu yeewoo fajar gi mel ni lu ñu bës, du mën a jóg, julli sax du ko mën. Lépp luy farata daal pour mu doxe ko rek problème la. Day tëdd rek, day tëdd di bébbali rek, waaw, di wóbbali rek, di fudd rek, waaw, di wëlbatiku rek. Kooku na jàpp ne cat gi ci moom. Kon mbokk yi, tey maa ngi leen di jox loo xam ne képp ku ko def incha allahu taala Yàlla dina la dindil cat loolu nekk sa yaram. Li ngay bind mooy faatiha ngay bind 72, faatihatul kitab ngay bind 72, waaye aaye boo jot danga ciy dugal ñetti verset yi nga xam ne ñoo njëkk ci suuratu as-saafaat. Waaw, wa saafaati safan, ñetti verset yu njëkk ci suuratu saafaat mooy surat numéro 37 su ma juumul. Ñetti verset yu njëkk yi, ñetti aaya yu njëkk yi, ñetti aaya yu njëkk yi ci suuratu saafaat moom ngay def ci baadu kullu aaya ci faatihatul kitaab ba nga am ci 72 fatiha. Soo paree nga bind ayatul kursiyu 12. Soo paree nga bind suratu as-saafaat ci boppam, nga bind ko 12 fois. Su ma juumul 182 aaya la, su ma juumul, su ma juumee ngeen baal ma àq. Soo defee loolu ba noppi nga bind suratu ixlaas 82, suratu falaxi 82, surat naasi 82, ak wa in yakaadu lasiina kafaru ba mu jeex, nga bind ko 12 fois. Soo paree loolu nga wut huile d'olive, huile d'olive ngay wut tuuti rek, jarul muy bari, nga def ko ci biir. Soo paree nga wut 92 tàndarma, 92 tàndarma ngay wut, nga def ko ci biir càngat gi. Incha allahu taala loolu danga koy sangoo 8 fan, 8 jours, 8 jours, bés ba bés ba dellu si nga koy sangoo incha allahu taala. Soo noppee nga jël tàndarma yooyu incha allahu taala nga def ko 7 parti, maanaam 7 saam nga koy def, nga jox ko ay xale yoo xam ne seeni at dépassé gul 7 at, nga sarax leen ko. Te boo ko saraxee bay dellu bul gestu, continuer rek dem sa kër incha allahu taala. Loolu képp ku ko def incha allahu taala cat dina la bàyyi nga am jàmm. Bu fekkee say mbir dafa taxaw lool ndax cat, loo am mu yàqu, jabar joo am mu tas, Jëkkër joo am mu tas, ndax am na jigéen ñoo xam ne ndeysaan bëgg nañoo sëy te am nañ sansu sëy, waaye mënuñoo yàgg ci sëy. Ku ñëw rek dem, ku ñëw rek dem, ku ñëw rek dem. Am ci ñoo xam ne ku ñëw wax ak ñoom ba jàpp dat, keroog lañ koy mujj gis. Kon loolu cat rek dina ko waral. Waaw, ñoo xam ne mënuñoo am soxna, ku ñu digaaleel rek ay wax yu sew, te lu ma ca ay wax yu sew rek moo leen di boole rek, diggante ba jaaree fa yàqu. Def leen càngat gii may wax, incha allahu taala, da ngeen gis ne da ngeen débarrassé wu ci loolu, incha allahu taala. Yow mi nga xam ne say mbir yépp dëgër taxaw, dara doxul, defal càngat gi, incha allah cat bàyyi la, incha allahu taala. Ñu leen di ñaanal Yàlla jàmm rek te di ko sàkku ci yéen, te di leen wax ni bu leen fàtte gën gi mbindeef Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Dee leen julli ci moom ak i saxaabaam, di leen tawasul ci moom, dee leen julli ci moom seen kéemtalaayal kàttan. Waaw, ëllëg ku sauvé rek moo la sauvé, dee leen ko bàyyi xel. Kon am leen lu ngeen jiital, ndax bu ngeen ko fàtte fii, ah, bu fëlee mu fàtte leen rek, te mar day taal yi. Te fële moom ak ku ñu mën a yaakaar rek, bu ëllëgee ñoom ñépp Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la ñuy tàllal loxo, kooko dong la ñuy yaakaar, kooko dong ci moom la ñu am yaakaar, ndax moom rek la Yàlla tànn ci tànneef yi, def ko muy gën gi mbindéef. Kon kooku jot nay fàttaliku, jar na di fàttaliku, di julli ci moom, di dawal seen yéene ci moom, ndax moom it ëllëgee mu mën ñoo fàttaliku, mën a dawal yéeneem ci ñun. Bu boobaa ñun ñépp ñu àndandoo rek daal di texe, ànd ak moom dugg biir àjjana, dund ak moom dund gu dootul dakk. Yal na nu ko Yàlla defal ci barkeem, ci barkeem moom Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon nag loolu mooy secret bi ñu leen indil tey, te di leen ñaan rek nag, waaw, dee leen abonné, waaw, dee leen abonné. Bu ngeen liiree vidéo ba pare, même bu leen intéressé wul rek, ñu ngi leen di ñaan rek ngeen abonné, ndax xëy na bés a ngi ci bés yi danañ mas a dugal boo xam ne dana leen intéressé. Ndax am na ñuy woote di laaj, am na secret bu ma gisoon waaye daf maa réer. Loolu ñàkk abonné rek moo koy waral. Dañ leen di ñaan rek te leen abonné ngir di ci mën a jot. Bi ñu dugal tey bu leen intéressé wul, xëy na ëllëg dinañ dugal boo xam ne dana leen intéressé wala ngeen gis ku mu intéressé. Moo tax ñu leen di ñaan ngeen di abonné. Waaw, dee leen abonné rek ngir man di jot mbir yi, incha allahu taala. Te it di wax ni ñi xam ne amee woon nañ fi ay mbind, ñi jot a jël seen yëf, yal na Yàlla barkeel. Ñi nga xam ni seen yëf a ngi fi, ñu leen di ñaan ngeen di ñu fàttali rek. Waaw, bu noppee rek ñu wax leen ko ngeen jël ko. Ñi mën a bind nañu bindal seen bopp, ñi am ku leen bindalit nañ leen jox ñu bindal leen. Ñi amul ñaar yooyu yépp nag, buñ jaaree ci WhatsApp daañu leen boole ku leen bindal, ngeen fay leen. Ñun fay du ñun ngeen di fay, ñi leen di bindal ngeen di fay. Ñun addiye Seyduna Muhammad lañ ci laaj, muy ñetti peru salaatul fatiha wala ñetti per ci salaatu ala nabi bu ngeen man. Ñun loolu lañ ci laaj, laajuñu ci leneen. Kon loolu ñi ngi leen koy baamtuwaat yéen ñépp, di leen ñaanal jàmm ak sutura ak tawfeex ju yaatoo yaatu. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.